Ci ñaari cas yooyu, xam nga gars yi évoqué nañ sax Abdou Nguer ak Modou Fall, ma leen di nuyu de passage depuis Rebeuss, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Waa chambre 22.
Di leen massawu. Xam nga Bamba jot na ko wax ci biir waxam. Xam nga cas yëpp boo seetloo dafa xaw a nuroo. Moom mooy mën nañ yóbbu lépp ci délit d'opinion. Stratégie bi nga xamante ne nag nguur gi teg na ko, en résumé également, xupp rek nga ci mën a jàngat. Xuppatuñ ñu nag ñun ñuy wax, parce que boo seetloo ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñoo nekk ci dëkk bi, nekk ay, je dirais ay porteurs de voix, pour ne pas dire leader d'opinion, dañoo am ñoom volonté manifeste pour noppiloo ñu. Doorewuñu ko nag léegi. Xam nga liñ naan lu feeñ ci sëy tàggoo woon na ca ngoro. Depuis ñoom ñu nekk ci opposition, ils ont tout fait pour anéantir ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom xalaat. Ils ont tout fait pour am seeni média wu bopp. Boo seetloo, pour ne pas faire de la pub, créé woon nañ seeni média. Jot na TV la ñu dooree, doxul, sénégalais yi adopté wuñu ko. Ñu dem créer seen média boobu nga xam ne nee naa ku koy déglu rek xamal ne doo ci jële njariñ, ndax bañ na ko ba xalaat la tuddee boppam, mooy day joxe xalaatam rek, muy Xalaat TV. Informé wul, deful dara, mais xalaatam lay joxe, tuddee boppam Xalaat TV. Biñ ci jógee, ñu gëmloo, bëgg a gëmloo sénégalais yi ne ñoom mën lañ exister, mën nañ gagner nguur sans les médias classiques. Li sénégalais yi xam ne bu leen leen sax déglooti, tànn ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy wax lu favorable ak ñoom, ne ñooñu ñoom ñooy les bons journalistes wala ñooy les bons médias. Ñii défavorable à ñoom, ñu gëmloo ne ñooñu c'est des vendus, c'est des saytaane, c'est des nit yoo xam ne duñu waxkatu dëgg, duñu ay journalistes. Commencé di xupp médias yu mag yi fi nekkoon yépp, di ay médias classiques, ñu fekke ko a sénégalais yi di seetaan. C'est là que je vais dire que am na ku ko wax sànq, le président Macky Sall était trop tolérant. D'ailleurs sax man damay wax ne situation bi ñuy dund yëpp moo ñu tooñ. Xam nga quelqu'un bu taxaw ne dañ lay Samuel Doe, tëjoo ko ci kaso bi. Mu taxaw ne nañ dem fekke la, fekk la palais, daal di lay déloger, tëjoo ko ci kaso bi.
Mais c'est ça.
Mu taxaw utiliser baat boo xamante ne nañ ma baal, parce que baat bi dem nañ ba garaawul. Fii kan moo fi ñime woon taxaw ci place publique bi di tudd baatu gat? Kenn sañu ko woon Sénégal. Ñu dem ba baat boobu sax mujjee banal, gat sa gat sa. Mu wax ko le président de la République, dem ba ci biir gën a xuus nag, parce que moom noonu lay def, bu tegee benn tànk day gën a, boo ko seetaanee day gën a rakkaaju. Mu rakkaaju nag ne ko di nga jël sa bakken wala ñu jël sunu bakken, ñun ak yow fa la ñuy dem. Ban réew la nit sañ a tax wax loolu te kenn du la tëj? Alors ñu dem ba tëj ko ci kaso bi, ñu xëyaat xaw ma créer seen lii ñu def ba jénne leen, jénne leen. Tey ñu accéder au pouvoir, c'est-à-dire ñu def lii lépp bi ñu nekkee opposition. Su ñu ñëwee au pouvoir, li ñuy def nii c'est déjà minime, fi ñu jëm moo nar a gën a garaaw. Et liñ ci jublu nag moom mooy dem nañ ba ne Abdou Nguer mënoo koo noppiloo, mënoo noppiloo Bamba mi nekk foofu, Kandé mënoo koo noppiloo, mënoo noppiloo benn Ameth Ndoye, parce que kuy gis dee continuer di dund, xam nga ne kooku ragalatul dee. Mooy li ma bëgg a wax mooy ñaata nit lañ jàpp ngeen gis ko sous vos yeux, ñaata nit lañ takkal bracelet ngeen koy gis, te teewul nit ñaa ngi continuer di wax. Ñi nga jàppoon bi ñu génnee ñu ngi continuer di wax. Léegi nag méthode bi ci des li sës moom mooy li Bamba doon wax sànq, mooy xupp seen njaboot. Moom mooy fexe ba nga xam ne bu benn Kandé di dem plateau, waa këram yëpp dañuy tiit naan ko moytul, xoolal li ngay wax, defal nii, defal naa.
Mais c'est ça.
Booy wax ñoom ñuy tiit tamit di tudd Yàlla ba baa ngay noppi booy def émission. Maintenant nag stratégie boobu, man chaque fois li may wax dama naan ñun ñiy wax nekkatul problème, mais njaboot gi laay gën sax di waxal, muy njabootu ñoom Abdou Nguer, Modou Fall ak ñëpp ñu toog ci plateau bi, que ñu xam ne état bi fi mu toll nii yéen la bëgg ngeen déstabiliser ñu, parce que moom réussiratu ko, moom mënatul àgg ci tiital ñu, mënatul àgg ci xupp ñu, mais yéen la bëgg a teg pression boo xam ne yéen a ñuy teg pression en retour ba li ñu bëgg a def wala combat bi ñu bëgg a mëne wala def suñu liggéey comme ni mu waree sur un plateau télé duñ ko defati. Loolu nag njaboot gi rek laa ciy ñaax, ñu xam ne chaque combat a un prix à payer, et le prix à payer par rapport ak lii nga xamante ni moom la ñuy def. Bërki démb Serigne Ousmane Lo Sébikotane da doon waxtaan waxtaan wu am solo, mu ne képp kuy wax dëgg buur Yàlla da la koy jàppee jihaad, te jihaad nag bakken lañ ci gën a séentu. Léegi nag ku dem di jihaad yi, sa bakken desu ci, nga mujjee am bracelet wala nga mujjee dem Rëbës, loolu sant Yàlla la. Maintenant nag spécifiquement, c'est là où je suis d'accord avec Kandé. Xam nga tey jii mënoo toog ci côté bi nga xamante ne nii dañuy noot ay nit, di teg ay nit lu dul yoon, nga toog di ko seetaan. Après bu subaa tu te retrouves de l'autre côté, ñu teg la ko. Après nga bëgg nit ñi def lan wala nit ñi wax lan? Parce que moment bi ñuy jàpp, moment bi ñuy xoqatal, moment bi ñuy teg leen ni yow yaa nga woon foofu noonu ca biir palais ba, qu'est-ce que t'as fait pour leur dire que ne lii ngeen di def nii c'est anormal?
Est-ce que tu l'avais dénoncé? Xeexle woo ñu ko woon? Amaana boo ñu ko xeexle woon ba ñu yëg ne ci loolu lañ la dàqe.
Voilà.
Tey jii mën nañoo taxaw ne yaa ngi woon ci même position de principe bi nga amoon démb ak bërki démb. Maintenant su fekkee nag da saa yoo changer position noppi, soo delluwaatee si ñun ci géttu bëy gi, bëgg nag di ñu jàppee la comme victime. Ah, man nag wax dëgg Yàlla, ci cas boobu duma la mën a jàppale. Maintenant nag bu fekkee maître Moussa Diop, li gën a déplorable ci moom, moom mooy tey jii nan ngeen mën a comprendre, maanaam maître Moussa Diop, ñi mu tudd ñëpp ne ay xaritam lañ, ñooñu de bu ñu demoon plainte, ma ne waa yoon war naa def liggéeyam, parce que dafa accuser ñooñu de góor jigéen. Ñu baal ma ci kàddu bi, dane ay xaritam, lu tax ay xaritu góor jigéen rek lay am? Lu tax xaritam yëpp ay góor jigéen lañ? Wala jàppoon naa ne nag xaritam yi ñoo waroon a wax. Pour man loolu procureur yoonam nekku ci. Xarit yooyu ñoo waroon jóg ne maître Moussa, lu tax mu wax ñu góor jigéen? Kenn ki sax dégg naa mu ne day plainte. Loolu nag bu boobaa dëkku droit la ñu nekk. Mais parce que fii nag ku nekk am nga ay xarit, say xarit peut-être nañu mel neexu la, wala say xarit nañu mel meloo ni, waaye teewul yow yaa nangu mu nekk say xarit. Ci kaawu maître Moussa Diop, nee naa sax maître Moussa Diop avocat la, waaye bis bu ñu ko jàppoon, man mën naa ko plaider. Boobaa man damay sol robe avocat daal di koy plaider, parce que kaawam dafa yomb a plaider, pour la bonne et simple raison, preuve yaa ngi fi. Je donne un exemple. Ñun fii Djibi Dramé moo fi taxaw di woy Ousmane Sonko ci anniversaire am, ne ko Ndiaga Seck sa xarit la. Est-ce que loolu maître Moussa Diop a ko wax? Mélenchon moo jógee ba France ñëw sunu université, ne li tax mu déplacé wu ñëw ba Sénégal, Ousmane Sonko xaritam la. Te Mélenchon ñëpp xam nañ ne défenseur la ak légaliste li nga xam ne moom mooy homosexualité. Beneen bi, nga toog ci mairie Ziguinchor, jël mandat bi, ka nga njëkk a invité sa mairie ba kan la? Ñëpp xam nañ ki mu doon. Waaw, maintenant est-ce que maître Moussa Diop moom moo la choisiral xarit yi, wala yow yaa choisir ñooñu ñu def leen seen xarit, wala ñooñu ñoo taxaw à travers keneen koo xam ne tey Djibi Dramé gis ngeen ci liñ ko jàpp, wax ne kee sa xarit la, moo lay souhaiter joyeux anniversaire? Naa nag cas boobu noonu lan lañ ci mën a toppee nit? Loolu lépp nag boo ko tënkee pour ma joxe kàddu gi, pour bañ a gën a yàgg. Lii raam dafa romb ñag bi, xuus bay commencé dugg suñuy caaya. Liñ leen may dafa ëpp, te bu ñu continuer nii ci réew mi, li ñu bëgg ñoom duñ ko am de, mais réew mi mooy jëm ci pëcc xoo boo xam ne kenn du ko mën a régler, parce que li ñu bëgg moom falaa budda duñ ko am. Man nee naa les 18 millions sénégalais, bu ñu demoon ba Ousmane Sonko jàpp ñëpp tëj ko, tëj leen, teewul l'opinion internationale saa yu xëyee dina ne la xew Sénégal kat, nguur ga jàpp na waa population ba yëpp tëj leen. Par force dina am kuy wax. Donc nag lii danger bi moom mooy fa muy jëme réew mi, parce que bu ñu waree toog waxtaanee yeneen waxtaan, nekk ci éternel débat, woo nañ diw, mandat de dépôt nañ diw, réew mi rek moo ciy perte, alors que waroon nañoo am yeneen xeetu waxtaan, yeneen xeetu débat yoo xamante ne mooy ëpp njariñ ci nekk éternel débat. Vous voyez l'affaire Abdou Nguer, les gens n'en parlent même pas beaucoup comme ni ñu doon waxee bu njëkk ba, parce que on en a marre, pas ci Abdou Nguer, mais pas lii lañ dem ba miin ko, et ku miin sa xuloo yàpp la.
C'est ça.
Abdou Nguer au début, Abdou Nguer Rebeuss kumpa la nekkoon ci moom. Léegi Abdou Nguer léegi Rebeuss quartier général am la, il def na, am na fa ay xarit, am na fa ay am di jàmm, am na fa ay leneen ak leneen. Soo ko fa yóbboo, da nga koy yóbbu fu mu miin, te bu jénnaatee wax ji dafay gën a bari, parce que lépp lu mu ragaloon nga xam ne mën nga ko fa yóbbu, déjà yóbbu nga ko fa ba pare. Leneen lan mooy tax mu mën a reculer? Doo ko am ba ilaa yow mi dit. Et ñun ñi des ci biti da ñuy gën a merloo, sénégalais yi dañ lay gën a jéppi, alors que les urgences sont ailleurs. Gis nañ li baykat yi dund, gis nañ tey jii li étudiants yi dund, li enseignants yi dund, waa santé bi gis nañ ànd gësam fan yi yëpp mu ngi xupp di waaj ne mu ngi waaj a gësamaat. Médias yi moom, j'en parle pas. Médias yi ba ñu juddoo rek lañ ñu bëgg a rey, parce que ñoom jàpp nañ ne képp ku wuteeg ñoom xalaat dañ.